Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat mbégte ak kontante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey ji nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Géejawaay seet si ki nga xamante ni moo di Serigne Khadim Mbacke, fas yéene seqal ak moom waxtaan ci kàddu yu bëree bëri, waaye tamit mu indil ñu ay leeral wala sax mu wax ay xalaatam ci ay mbir yu bëri. Balaa ñu ko nuyu rek, dañu koy jéggalu bu baax a baax sëñ bi Mbacke, ndax waruñu la seet si ak yenn yi, ndax waruñu la seet si, waaye nag xam nga ne seet si bi moom moo ñu xaw a bett, moo tax bopp neen beeg colin bi ñu ngi la ciy tub bu baax a baax, di la ci jéggalu Mbacke Balla Aïssa, ndax yow suñu kilifa nga, ñu ngi la tuub bi baax a baax, di la nuyu, bàyyi la nga nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare, ñu dugg si waxtaan bi.
Jërëjëf soxna Mbène. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalla abada ala lazi bihi lana wada abada sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi sawina walil wali. Mbokki jullite, mbokki taalibe, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, waaye jiitu ñu ziar bi xalifatu am xalifatu muridiya mu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Mbàkke baalam bi yàgg fi loolu ànd wér ba naa lim naa liggéeyal maam bu tedd ki ay Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul, suñu borom te fekk la kawen jotam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci dalal ak soxna Mbène.
D'accord sëñ Khadim, ñu koy dooree ci mbir yi nga xamante ni actualité la fan yi ñëpp di ko waxtaanee fi mu nekk nii, nekk loo xamante ni mooy actualité bi nga xamante ni moo toll ci réew mi, muy waa ji nga xamante ni dafa daal di rek ñàkk bakkanam ba pare ñu gis ñu daal di koy sulli ba pare daal di koy lakk. Ñu bàyyi rek nga wax xalaat wala gis-gis bi nga xamante ni moom nga am ci loolu.
Waaw, loolu nag ñaaw na ci gis-gis, waaye ñaaw na ci Sénégal, ndax doomi aadama moom daanaka bu xasee génn àdduna bi génn àdduna, leneen li ci des diggante moom borom moom la. Segam suñu borom moo ko soxla ba woo ko, buñ ko suulee amaana li ci diina wax rek, defe naa ne nañ ko bàyyi liy continuer diggante moom suñu borom la. Kon nit ki bu fekkee dafa génn àdduna, sulli mën naa ñàkk. Taal tamit li gën a yéeme sax mooy taal gi. Taal gi ñaaw na lool lool lool, boo xamante ñaaw na ñaaw goo xamante ni wala yi man bu ma ko gisee sax dama ne ñaaw na si askanu Sénégal ñu koy déggee baa ñu koy xoolee. Kon amaana taal gi moom mënoon naa ñàkk. Amaana ba muy dund sax, bu fekkoon sax ci loolu la am, ñu dóor ko baa ñu teg ko yenn coono yi ba mën a soppeekuwaat tegu ci yoon bu baax, defe naa ne moo doon gën. Waaye koo xamante ni suul nañ ko ba pare ñu denc ko, amaana sulli bi mënoon naa ñàkk daal vraiment. Waaw, non, ànduma ci, keneen ku du man tamit àndu ci, parce que sulli mën naa ñàkk. Amaana da ngay xalaat ku nga ko defoon sa mbokk baa ñu def ko sa xarit, tey loolu mën naa ñàkk. Dama naa xam ne ñàkk sutura la loolu, te ñaaw na ci askanu Sénégal ak jamono station fu mu toll Sénégal. Loolu bu fi ñëwaatee rek day daal di soppi leneen loo xamante ni amaana ni nga ko jégal suñu borom, ñaan Yàlla Yàlla jégal ñu ko, ndax kooku suñu borom moo ko soxla, te suñu borom bu ko soxlaa ñun amaana moo nañ ko bàyyi mu ji suñu borom, waaye yow suñu borom da koo soxla, ñun ñu bëgg koo xañ suñu borom. Amaana taal gi daal moom métti na loolu nag, te ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax.
D'accord sëñ Khadim, ndax diine dafa wax koo xamante ni dafa daal di ñàkk bakkanam te nekk li nga xamante ni moo di jullit, yoon la wala sax normal la ñu suul ko ci armeelu jullit wala?
Déedéet, ndax dégg naa yóbbu nañ ko Touba, waa Touba bañ, c'est normal ñu bañ, ndax dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul kenn dafa suul ku setul. Ndax boo nee boobu ñaari tur yi moom, man li ma ci xam moom dëgg Yàlla moom nañ la bàyyi noonu rek. Man boobu ñaari tur yi du ma leen xool, du ma wax ak ñoom, du ma leen fréquenté, du ma waxtaan ak ñoom. Saa yi mu duggee ci Facebook, góor envoyé message naa ba naka guddi gi, baas naka guddi gi, ku ma ko envoyé dama lay bloqué, damaa wéet, ku ma ko envoyé daw naa la.
Kon yow en tant que sëriñ yaa ngi dégg naka guddi geeg damaa wéet ci ñoo xamante ni ay góor lañ.
Man góor gu ma envoyé naka guddi gi ba damaa wéet ba comment vous allez-vous, yooyu góor gu ma ko envoyé dama lay bloqué. Man yi ma gën a bañ, man góor bi damaa bëgg góor guy góore daal, man bëgguma góor guy jigéen jigéen lu man dama bëgg góor guy góore chaque jour rek ngay wax waxi góor daal. Ndax daanaka nit moom bu la suñu borom defee góor, nekkal góor ak alal góor ci mënta am aajo yëfu mënta fa jaru ko, ndax da ngay dee bàyyi ko fi. Amaana daal loolu daal ma góor ay góor yi ay naka mu ay ça va ay yooyu noonu yi ma gën a bañ ci yooyu mooy yooyu góor gi jigéen jigéen lu daal bëgguma loolu.
D'accord, lan nga xalaat ne moo leen di pousser ci doxalin bi nga xamante ni ñoom noonu la ñuy mel, maanaam ñàkk a doon ñàkk a nekk li nga xamante ni moo di góor moo leen dun saf, wala lenn loo xamante ni mooy alal moo leen ciy dugal?
Waa alal, xaalis yàq na jamono. Xaalis def tax na nit def lu mu warta def baa muy wax lu mu warta wax. Ndax tey bu demee tey ba suñu borom def la góor ngay jigéen jigéen lu amaana am na loo ci bëgg, waaye bu fekkoon nag góor gi doon ñu ngi ciy liggéey di daan seen doole, suñu borom di leen kàttan di leen dimbale, amaana boobu nañu mën a dugg ci business boobu. Ndax mën naa wax ne loolu ni bu naa moom business la moom. Tey bari na tey géejuwaay gi ba Dakar ñu fi bari ñoo xamante ne ay góor la ñu woon, waaye doo dem léegi ba soppeeku. Man li ma bàyyi ci ay xaritu góor daaw ba ren kenn xamul lu mu toll.
Moo tax loolu?
Waaw, parce que man du ma ànd ak góor jigéen, du ma ànd ak ku setul, du ma ànd ak kuy jigéen jigéenlu, parce que man murid laa, taalibe laa, damaa njaboote ñu bari. Moo tax képp ku ma gis nga tegu ci yoon boobu sax, damay gaaw dimbali la sax, avancé la ba nga mën cee jóge, ndax ni ma ci jógee daaw ba ren bari na de. Ma gis naa ñoo xamante ne dañ ci bëggoon a teg, waaye dama leen see jële.
Ndax nga def ba convaincre leen?
Ah waaw, dama leen convaincre parce que xam naa ne lii xaalis moo tax ñu dugg ci, waaye liggéey am na, daan sa doole am na. Tey boo bëggee dimbali say waajur tey, il fallait que nga retourner ànd sa expérience, ànd sa xel tey ba mën a daw yenn yi, parce que loolu nag defe naa men bari na ci dëkk bi de. Mbiru ñaari tur yi bari na ci dëkk bi, na kilifa yi génn ngir jëmmi Sëñ Tuubaa dimbali xale yi, ndax xale yi ñu ngi yàqu sëñ bi, ku ci gis ma nga weexal weex tàll, diw yi gën a baax léegi xale yoo koy laal. Loolu nag sëñ bi Yàlla nañu ci Yàlla musal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Rocc yi yàq na dëkk bi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. En tout cas daal suñu borom soxla na ñëpp, àdduna bi jeex na mbenn. Billaahi wallaahi wa taala, ku ko xam ku ko xamul, àdduna bi jeex na. Suñu borom daf ñoo soxla. Ku yebu tegu ci yoon bu baax, tegu ci yoon bu leer boo xamante ne ëllëg yow ma xiyaam boo jàkkaarloo suñu borom am ndam. Waaye tant que yaa ngi nekk ci mbir yi di lëndëm, mbir lëndëm yi nga nekk nii, ëllëg yow ma xiyaam da ngay daal di lëndëm te bépp côté da ngay lëndëm. Di nga bëgg a génnee say waajur situation yi mu tëla, ndax lii amul muccukaay. Mbir ñaari tuba amul muccukaay moom, doo ci dem ba avancé ba ñëpp di wa dégg naan kii kat lii moo tax mu am ci xewal ba lii moo tax mu teewal ci ay waajuram. Wa amaana wala bu leen ciy teewal, amaana daa dugg ci business boobu moo tax mu teewal, waaye loolu business boo xamante ni su moom nangu ko de.
D'accord, est-ce que loolu Sëñ Xaadim xaalisam aussi lew na ci yenn côté yi nga jox ko say waajur wala nga jox ko say jegeñaale pour ñu koy lekk?
Loolu lewul te du mës a lew, te waajur yi koy lekk tamit bu ko xamee bu ko xamul xam nañ ne seen doom li ñu nekk nii lewul. Am na waajur yoo xamante ne xam nañ li seen doom nekk, ñi ngi dégg seen communication, ñi ngi dégg seen waxin, ñi ngi dégg seen solin, ñu ngi koy gis. Ak waajur yi kon bu seen doom yi duggee ci yenn yi ñoom la neex. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, xale yi ngi yàqu de.
Est-ce que tamit côté boo xoolee bu baax waajur yi amuñ ci yenn part de responsabilité? Parce que léegi boo duggee ci TikTok bi yenn saa yi da ngay gis ay xale yu ndaw yoo xamante ni ay góor la ñuy nekk, ñu maquiller leen wala ñu tegal leen ay perruque wala ñu leen di fecculoo yenn fecc yoo xamante ni da ngay xool nit ki nga xamante ni kii jëmul kër.
Waa am na xale yoo xamante ni nag ak yenn gars yoo xamante ni seen mbokk yi ak ñi waaj xam seeni mbokk ak seeni dëkkandoo yëpp lañ bloqué TikTok. Xam nga lool, xale yu góor yi ngi bloqué seen mbokk yëpp. Waaw, parce que seen image dañuy bañ mu law, seen image dañuy bañ ñu gis leen. Bloqué yi daal moom fi ne TikTok bi moom fi ne ay bloquante moo fi am fi ne ñu ngi bloqué parce que am na yenn ñoo xamante ne bëgguñu seen waxin génn, am na ñoo xamante ne bëgguñu seen solin génn, am na ñoo xamante ne bëgguñu seen waxin ak seen comportement di génn. Am na xale yu góor yi xeesal yoo xamante ne seen waajur gisuñu leen TikTok bi, dañuy xëy rek dana gis leen seen doom TikTok bi, duñ ko sax yëg ndeysaan, ndax waajur yi léegi tal na leneen lu dul contrôler seen doom. Parce que koo xamante ne bu xëyee mi ngi wijjanti lu mu la tàllalee añ, baa lu mu la jox nga xéewlu, baa lu mu la jox nga ndékki, baa lu mu la jox nga reer, loolu amaana tal na leneen lu dul contrôler ci ay TikTok yi waaye di vraiment.
D'accord, tamit est-ce que benn côté Sëñ Xaadim askan bi duñu def li nga xamante ni moo di taxaw seetlu? Ndax gis nañu tey da ngay gis benn koo xamante ni borom ñaari tur yi lay wuyoo, mu nekk sa koñ, nga koy gis muy fréquenté ci koñ bi, soo xëyee gis ko, soo gontee gis ko, doo ci wax lenn ba tey Yàlla def génnee ko àdduna, ngay am loo ciy wax nga di ko taal wala nga di ko def leneen.
Xam nga Sénégal la mbenn lu jot jot na, te bu yàggee rek lii day ëpp loxo. Jeunes yi nekk ci koñ yi, man dama gis ay xale ndaw léegi yoo xamante ne léegi dañuy nekk ci koñ, dafa mel ñoom ñooy chef de quartier koñ bi léegi, ñoom ñooy gérer, ñoom ñooy diriger. Waaye nit ki bu nekkee ci koñ dafa def yenn yi nga xam ne kii boobu ñaari tuub la, nga bàyyi ba mu dee nga bëgg koo teg coono, yaa ngi koy tooñ. Teg ko ci yoon avant muy génn àdduna. Te gam nag avant muy génn àdduna teg nga ko ci yoon mu dëgër bopp, bu génn àdduna moo diggante moom moom la. Ndax mën naa wax ne kooku ñu taal moom perte na ba noppi, kooku moom xam naa dañ ko sax dimbali nag, ndax xam naa ne kooku ikke suñu boom dana ko gis, ndax comme taal nañ ko nekk na doomi taal fi mu ne ana question yi ñu ko doon, mais fos dina la am fi ne dalay wane fii ñu bari tiit nañ fi ne ñu bari génn nañ Dakar ndax loolu. Waaye képp ku xoo xamante ni boobu ñaari tur ngay wuyoo ngir jëmmi Sëñ Tuubaa tegu ci yoon bu leer, góoreel góor da ngay góore, jigéen da ngay jigéen. Am na xale yu jigéen yu góore sax léegi de, ñoo xamante léegi ñoo gën a bandi sax góor yi. Ah banlieue bi léegi koy gis waa léegi normal léegi mi jaxasoo na. Xam nga xale bu jigéen buy góore sax moo gën a sax normal nag. Mais góor pour mu lëmb góor nga xamante ne yow am nga doole, am nga physique boo mën a liggéeyee dimbali say waajur, waaye ngay jigéen jigéenu sëñ bi ba kañ boo dee sëñ bi di nga perte lu bari. Barki Cheikhul Khadim.
D'accord, sëñ Khadim, tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci askan bi wala ci ñoom ñi nga xamante ni tey préféré wu ñu nekk ay góor waaye dañu préféré nekk borom ñaari tur yi, tey ban message lay doon?
Waaw, mooy ñu génn ci lu nekk te tegu ci yoon bu leer, ndax seeni morom rek, seeni morom yoo xamante ni. Mais moo wax la benn affaire, suñu borom dafa mel ni maam dafa organiser jamono. Xam nga dafa organiser jamono. Boo seetloo ñu bëgg noos yëpp, ñu bëgg noos, maam ñi nga xamante ni bu ñu yoroon 25 000 francs seen poche, dañ naan tey guddi gi tey fa laa ko war a tasee. Tey ñooñu suñu borom tey boo seetloo tey du leen defalee dara ci àdduna. Waaye da ngay gis koo xamante ni yor na otoom, yor xaalis bi weex tàll, toog këram, maam gérer bopp, téye bopp, dund ay njabootam. Kooku du am expérience yu génn naan day noos yi. Waaye nooskat rek ngay gis ñoo xamante ni maanaam moo tax noos amul muccukaay. Da ngay gis koo xamante ne yow seen francs naa guddi gi fa laa ko war a tojee, fàtte ay waajuram. Kon il faut ñu bàyyi xel, xam ne kat jamono jii jamono joo xamante ne jamonoy teral sa yaay la, jamonoy biggal sa yaay la, jamono joo xamante ni bañ a teg sa yaay coona mooy dox ci jamono. Waaye saa su nekk am na ñoo xamante ni ñu ngi teg seen yaay coona, di jooyloo seen yaay, seen yaay di dox ba sonn, bëgg am lu ñu dundee, mën ñu ko am. Kon jamono daal Yàlla soppeeku rek.
Est-ce que yaay yi tamit bu ñu bàyyi xel ci benn côté ci seen doom yu ndaw yi nga xamante ni yenn saa yi ñu leen di gis ñuy def yenn jëf yoo xamante ni da ngay gis ne jëf yi moom jëmul kër jëf?
Nee naa la yaay yi mën ñoo contrôler seen doom yi parce que ñoom tan lay lu contrôler. Jamono moo metti, jamono moo toll boo xam ne bàkki Serigne Touba Mbacke waaye jiwit tawatul leneen lu dund bi seen i njaboot. Waaye nag xale bu la ko sa waajur waxul baat keneen waxul ko, yaa war a am sa jomu bopp, xam na sa yaay daa dund sa kër baay, ñam fa suukar, ñam fa xorom, ba am fa kaani sax moom mën naa wax ne amagu fa, waaye suukar ak xorom am ñam na ko fa. Waaye nag yaa fexe nag ba suukar si mën a lew. Waaye nag sëgam yaa ngi koy teg ay coona, sëgam yaa ngi koy jooyloo, barki Seexul Xadim doo mës a am ndam mukk. Même boo amoon alal ju dul jeex du am muccukaay. Mi ngi noonu.
Boo ko weddee da ngay laaj ñi nga xamante ni dañu ñàkk seeni ay waajur yu jigéen. Tey boo gisee kenn di defloo yaayam leen, maanaam di ko bundu xataal wala mu koy teg yenn coono yi, da ngay gis ñu naan ay su ma amoon sama yaay, sama yaay bu fi nekkoon ba ma defal ko yi teraanga.
Am na ñu respecté seen yaay, am na ñu bëgg seen yaay, am na ñu fonk seen yaay, am na ñoo xamante ni lu seen yaay duñ ci teg baat, lu seen yaay wax duñ ci teg baat. Waaye am na ñoo xamante ni seen yaay bu ñu waxee mu wax bu wóor leen, te buñ génnee mel ni xaru yar. Am na góor yoo xamante ni buñ toogee seen famille mel ni kaani, buñ génnee ci mbedd ma mel ni suukar. Sëñ bi, loolu sàmba alaar la, ku wax ñu ree. Am na ñoo xamante dañuy nekk seen kër di tàngal seen di doom, di tàngal seen i jabar, di saagal yooyu ñu wax ko, buñ génnee ci mbedd ma mel ni suukar boo xamante ni sëñ bi dañ koo bate ay at. Sëñ bi, loolu il faut ñu bàyyi xel, il faut ñu dewatiwaat xel daal, ndax jamono dafa jaxasoo nag, te am na ñoo xamante ñu ngi def loo xamante ne tax teyuñu ko. Waaye Yàlla nañ ci Yàlla génnee barke Alxuraan.